Fidèles internautes de Baol Times, merci de votre fidélité à la vitrine du Baol. Ñu amati nag mbégte ak kontante ñëw ak yéen ci émission bi nga xamante ni nii nag moo di leer nay leer. Nay leer nag, comme fii la lépp di leeree saa su nekk. Tey nag ñu dalal la koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci la scène politique, di Moustapha Sylla. Monsieur Sylla, nuyu naa la.
Fay nañ la, soxna si.
Ah, monsieur Sylla, nga nekk nag enseignant de profession, waaye te nekk koo xamante ne dañ la ràññee woon lool ci li nga xam ne moo di PS, Parti socialiste. Jamono yi nag nga daal di fësal ne da nga ñëw nag ngir rek jàppale ki nga xamante ne nii moo di Déthié Fall. D'abord, sama laaj bu njëkk dafay jëm ci pourquoi nga jël sa choix porté ko ci ki nga xam ne moo di Déthié Fall.
Waaw, soxna si, damay am mbégte ci li nga ma dalal, laaj ma ci loo xam ni dafa wékku ci ay ngëm-ngëm. Man dama yaakaar ni réew mi fii ñu toll dafa war a am ay coppiku, ay coppite yoo xam ne bii du nekk rek ay marmaral. Dafay nekk coppite yoo xam ne bii dañuy déqati li fi nekk, indi fi leneen loo xam ne bii dafay méngoo ak bëgg-bëggu Sénégalais yi ak seen njariñ. Loolu moo tax bi ma seetee ni Déthié Fall nekk na ci langue politique bi te kenn mësu ko xamal jaxasoo gu mu jaxasoo ak ñi fi nekk, kenn mësu ko xamal mu yore lenn loo xam ne bii réew mi moo ko moom, aju ci alalu askan wi. Ci opposition la nekkoon mook Idrissa Seck ci réew mi. Ba mu demee ba Idrissa Seck jël loo xam ni sañ na ko matuwaayam dem fekki Macky Sall ci majorité présidentielle bi, Déthié dafa am fulla ak fayda, bàyyi, xuloowul, xastantewul, coowul, taxawal partim, tudde ko Parti républicain pour le progrès. Bi mu ko defee, mu tàbbi ci biir Yewwi Askan Wi. Sénégal yëpp xam ni su ñuy wax fii Sénégal ci politique, ñaari pàcc moo fi am, muy nguur gi ak kujje gi. Soo nee kujje gi, xel yëpp dafay dem ci Yewwi Askan Wi. Déthié tàbbi ci Yewwi Askan Wi ngir liggéey ci biir ba lii fi nekk tey, ci ñi ëpp ci Sénégal yi seen bëgg-bëgg ak seen namm-namm mooy ñu jële ko fi. Mu tàbbi ci loolu pour bokk ci ñi ko fiy jële. Ah, bi ma jógee fi ma nekkoon, jógewuma sax xañ na ci xol, mais bi ma sama xel ak sama natt ak sama seetlu mayee nit ñi bokkatuñu fu ñu jëm, ma xool ñi nekk ci làng gi, ci rawatina opposition bi, parce que man bokkuma majorité présidentielle, bokkuma pouvoir, opposant la. Depuis ba Parti socialiste ne nañu votel deuxième tour Macky Sall, ma votel ko, ñu fal ko. Ba mu demee ba nga xam ne bii xam naa ne ay xalaatam ci pexe mi ngi jëm ci ay troisième mandat, ma xool ni mu ŋànke réew mi, man booba laa rocceeku. Yàlla dogalit fekk Khalifa Sall moom itam xam ni parti bi doon ni Parti socialiste dafa war a am candidat, mu taxawaloon Taxawu Sénégal, Taxawu Dakar d'abord, ensuite Taxawu Sénégal. Bi mu tàbbee ci làng gi ni dafay nekk candidat jàmmarloo ak Macky Sall, loolu moo tax socialiste yu bari fekki ko, ma bokk ci. Mais bi ma demee ba seet ni doxalin yi dafa dàmbalee waroo, ma génn ci. Lii ma la wax ci Déthié Fall nag tax ma ni élection présidentielle 2024 yi, su ci Yàlla àndee ñu fekke ko ca tal ko, Déthié Fall lay àndal.
Moom Déthié Fall daal di fësal yéeneem ne bëgg na nekk candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne mi ngi fas yéene am ci 25 février atum 2024. D'abord, ndax yow jàpp nga ne Déthié Fall mën na passer li nga xam ne moo di parrainage, ak lan ngay xaar ci Déthié Fall concrètement?
Laaj nga laaj bu am solo. Fi mu ne kenn nekkagul candidat. Muy Amadou Ba muy Macky Sall tànn, di Boun Abdallah Dionne, di Déthié Fall, di keneen. Kenn ku ci ne sa mébét ak sa yéene rek nga wone.
Tout à fait.
Ministère de l'Intérieur, Direction générale des élections mi nga xam ne bii moom la ñu wékk ci ndoddam lépp luy élection, ni ku bëgg a nekk candidat yónneel sa mandataire ñu jox la fiche parrainage. Ñoom ñëpp foofu lañ toll. Kan nag mooy nekk candidat? Candidat yaa ngi koy nekk su Conseil constitutionnel génnee liste ñi nga xam ne bii Li yoon santaane yépp ni da nga ko war a def pour nekk candidat, matal nga ko. Su boobaa liste boobu su génnee, ku ci nekk candidat nga, ku ci nekkul doo candidat. Kon Déthié moom ñëpp a yam, kenn ku ci ne yaa ngi liggéey ak di seet naka ngay fexe ba bés bu Conseil constitutionnel génnee liste candidat nga bokk ci. Kon foofu la ñu toll ñun ñëpp. Fa la Déthié Fall toll.
Léegi yow lan ngay xaar ci Déthié Fall?
Ci nit ak nit, xaaruma ci moom dara. Nit ak nit nii, xaaruma ci moom dara. Ndegam Khalifa Sall mi ma àndal nekk ci biir Parti socialiste, ànd ak moom mu génn taxawu Dakar, ma ànd ak moom mu taf taxawu Sénégal, mu ànd ak moom, laay seen tuutal ci moom dara.
Maanaam lan ngay xaar ci Déthié Fall comme tey su nekkee candidat ba jël réew mi, yow yan attente nga am ci Déthié Fall ci taxawaayam ci réew mi?
Soo gisee ma tànn Déthié, tëbuma rek tànn ko. Déthié dafay def déclaration de candidature am, ñu invité ma comme personnalité politique. Booba maa ngi taxaw, taxawoo ngi biir Yewwi Askan Wi. Ba ma demee, ma fekke déclaration de candidature bi, cérémonie bi, am lu ma ca jàppe. Ñu jóge fa, mu convoqué cadre partem Radisson, hôtel Radisson. Ñu dem fa organiser fa séminaire ngir tëgg li nga xam ne bii mooy gàddu programme bi mu nar a proposer Sénégalais yi. Ma bokk ci travaux yi comme personne ressource, en même temps consultant, bokk commission économique. Bi ma ci bokkee, daje fa ak ay nit, ñu dajale suñu ay xalaat, ndax man am na ñett yoo xam ne bii fii ma toll yaakaar naa ci politique képp koo xam ni kii bàyyiwuloo ci xel te sàkk ci ay pexe, da nga naan opposant nga rek, ñoo doo opposant. Ñett yooyu Déthié bàyyi ci xel.
Muy yan?
Yooyu mooy benn, réew mi moom boppam gu mu war a moom boppam. Ba ñu koy def, lii xew Niger amagut, lii xew Gabon amagut, mais ci biir introduction commission bi ma nekkoon, bi ñuy def analyse situation politique africaine, jàppoon nañ ni nooteel gii France noot réewu Afrique yi nga xam ne da leen a moomoon, yàgg-yàgg jeunesse africaine bi dina ko dindi ci nii wala ci nee. Kon ci biir atelier bi, li ñu njëkk a jiital li ñuy daata waxtaan ci économie mooy diggante France ak réew yi mu colonisé woon, avenir politique bi lan la war a doon. Ñu d'accord ni jeunesse africaine bi dañu war a takku fexe néewu ñu du mooyu France, dog suñu diggante ak moom, parce que France xeex na ak Algérie pour indépendance am, mais terewul moo Algérie ñoo ngi am des relations diplomatiques, commerciales, politiques. Algérie moom boppam ci yu bari, France nangul ko ko, ñu continuer di liggéey ensemble. Loolu war na mën a am Sénégal. Benn ca loolu mi ngi jaar ci xaalis bii nga xam ni moo nekk di daw ci réew mi, ñu di ko woowee CFA. Nga xam ni ñépp ànd nañ ci ni réew ba la moo mën a suqaliku am xaalisu boppam. Loolu soo ko séddul man ci politique, dama naan yow dangaa bëgg a tox soppi soppi marmaral, mais changement radical yëkkatiwu la. Monnaie bi nga xam ni élément de souveraineté nationale la, da nga koy sóoraale. Ñaar, accord de partenariat yi nga xam ni mooy dox ci réew mi ca France def ko mu nekk des rapports dominants, yeew ñu ci, téye ñu ci ci baat, poñe ñu ci, ñu fexe ba dindi ko. Beneen bi, alignement diplomatique yi nga xam ni lu mu xam mën a xew ci àdduna, fu France wëcc jëm ñu wëcc topp ci, ñu fexe ba dindi ko. Beneen bi, ñu fexe ba ci biir koom, ñépp xam nañ ne xaalis mooy développer réew, ñu sàkk suñu xaalisu bopp, wut suñu banque bopp, Du tere nag ku ñu war a diglante ñu diglante yow. Kon en bref, ñett yi ma la wax yëpp ci lenn rek la reposé, muy souveraineté nationale. Combat boobu, ku ko deful sa combat, pour man bokk opposition.
Te selon vous, Déthié Fall def na loolu combat?
Déthié Fall, waxuma mu wax ko ma dégg. Dama liggéeyandoo ak ñi mu àndal ci ay atelier, ñu poser problème yooyu, approfondir ko, réfléchir ci, tënk ci loo xam ne bii bés bu nekkee candidat war a campagne wax ak Sénégalais yi, loolu la leen di wax ci man. Loolu moo méngoo ak li ma gëm. Li ma gëm mooy souveraineté nationale. Sénégal nekk réew moo xam ne day moom boppam. Moom sa bopp nag du caageenu doo wax ak kenn, mais koy waxal da ngay njëkk a sédd yow ci wax ji li ci sa njariñ d'abord, sédd njariñul ki ngay waxal, ngeen mën a ànd ci loo xam ne bii ëllëg ak si biir da lay jëmee kanam, mais du la dellu ginnaaw.
Ñuy dëgmal ay élections présidentielles, ñu ne dans un premier temps il faut ñu indi parrainage. Ñu gis nag ne ñu présenté wu fi mu ne nii, ñu taxaw temm fësal seen yéene ne ñoom dañoo bëgg a nekk ay candidat, dafa bëri lool. Yow, ban jàngat nga am ci lii?
Loolu man ci li ma yaakaar, administration bi moo ko def. Xaw ma nag dañ koo def ngir ñàkkal fayda élection yi, doyadil institution bi ñuy wax présidence de la République. Xaw ma lu leen ci xiir ba ñu def ko, mais loolu am na saafara su gaaw. Comme nee nañ élection yi da ngay joxe caution. Nañ ni bala ngaa déclarer ni da ngaa bëgg a nekk candidat, déposer sa caution. Su ñu demee parrainage, comme parrainage bi mënta ñàkk, malgré li muy sooxe, li ci dëng lépp, nit ñi jàmbat ko ba sonn, bàyyi nañ ko fi.
Selon vous, lu ci sooxee?
Parrainage bi, li ci sooxe mooy benn, ñu ni la da ngay parrainer loo ay nit ñoo xam ne bii dañoo nekk ci fichier bi, ci yow yoroo fichier bi. Ma jox la exemple bu gàtt rek. Yow tey su fekkee da ngaa am candidat bëgg koo parrainer, nit ñëw ni la soxna si dañoo bëgg nga parrainer ñu, nga jox ko sa carte d'identité, mu remplir yëpp. Ñu dem ba ca contrôle ba, ñu ni kii soxna si la parrainé fii nekkul ci fichier bi. Problème am.
Tout à fait.
Ñaareel bi, parrainage citoyen, ñu ne la 14 régions Sénégal yëpp bu ci ne di nga fa am parrain. Wut nag nombre de régions yoo xam ne da nga faa war a dépasser benn taux bi. Loolu ay gàllankoor la, ay gàllankoor, parce que yàgg nañoo gis ci àdduna bi nit ku nekkul ci réew, liggéeyewu fa, amu fa parti, jóge bitim réew ñëw bokk ci ay élection, gagné ko ci amul parti. Pourquoi? Parce que taxawaayam moo doy nit ñi. Ñi lay gunge jarul ñu ni soo amul ñu la gunge doo bokk. Koo xam ni ki sa taxawaay doy na nit ñi rek, soo taxawee nit ñi dofuñu, dina jàppale ñu woteel la.
Kon jàpp nga ne parrainage bi c'est juste pour wàññi le nombre pléthorique bi nga xam ne moom lañ nemmeeku actuellement.
Mais c'est clair, c'est-à-dire du wàññi rek nombre pléthorique bi. Dafa ami galgal ci biir. Mais nag comme galgal yooyu dénoncé nañ ko CEDEAO, ñu ni parrainage bi baaxul, dañu ko war a soppi, mais mënuñu ci dara. Waxi buur la, doole la ci teg. Àla kulli yàllin parrainage bi day am, dinañ ci dem. Mais nañu jàpp ni mënoon naa ñàkk. Man loolu laa wax, parrainage mënoon naa ñàkk, ndax am na yeneen solution yu ñu proposé. Proposé nañ bulletin unique nga xam ni day yombal vote bi. Proposé nañ ñu joxe caution soog a retirer fiche de candidature. Wax nañ ni taux bi ku ko amul duñ la delloo sa caution, da ngay ñàkk. Dinañ la aj. Mauritanie réglé na problème boobu. Dañ ni élection ku ci dem amoo 5 %, dinañ la aj pour 10 ans. Te parti bu nekk bala ñu la suñ la joxee sa récépissé, élection bu am di nga ci dem. Mënoon nañ ni élection présidentielle, d'accord, coalition, mais au moins élection locale ñu ni koo xam ni ki am nga parti am récépissé, da ngay dem élection locale. Soo demee nombre de conseillers mu nekk départemental wala municipal, soo amul nombre de conseillers bii dañuy effacer sa tur ci liste parti yi. Pour réglementer nombre pléthorique gu parti yi, administration am na ay pexe. Loo tax man la li tax ñu bàyyi ko mu mel nii mu mel, ay 200 candidats élection présidentielle. Xaw ma lan lañ ko duggee, mais mënoon nañ ko faj tam. Suñ ko fajtatul rek dañ ko bëgg mu demee nii.
Ñu nemmeeku ay fissure ci ñi nga xam ne ñoo di waa Taxawu Sénégal, ndax jàppoo ne lii dafa nekk loo xamante ne nii ci parti au pouvoir bi actuellement ñooñu lay profité, ndax gis nañ Taxawu Sénégal doole bi nga xam ne amoon na ko ci élection locale yi, ñu jóge ci ñu gis ay ñagas-ñagas yoo xam ne am na ci seen biir.
Dooley Taxawu Sénégal mi ngi ko jële woon ci Yewwi Askan Wi. Dooley Ousmane Sonko mi ngi ko jëlee ci Yewwi Askan Wi. Dooley keneen ak keneen ku bokk ci Yewwi Askan Wi, sa doole yaa ngi ko jëlee.
Mais fi mu ne dafa mel ne ci diggante Taxawu Sénégal ak Yewwi Askan bi sëy bi tas na.
Très bien, foofu laa bëgg a ñëw. Su fekkee ku nekk Sénégal di politique nekkoon ci opposition bi, soo nattee législative yi ñu génn ak local yi, nga xam ni sa doole yaa ngi ko jëlee woon ci Yewwi Askan Wi. Kon intérêt nguur gi mooy mu tas Yewwi Askan Wi. Su tasee Yewwi Askan Wi, wéetal leen, kenn ku ci ne mu def ci yow la mu nam. Ousmane Sonko, li ñu namoon ci moom mooy teg ko loxo. Ca man wóor na ma ni su fekkonte ne Yewwi Askan Wi dafa taxaw fa mu taxawoon ca local yi ak législative yi, kenn demul, ñu ni candidature, ñu ni dañuy ànd ñun ñëpp déposer pour des élections inclusives, ñu jël ñëpp mbaa ñu rejeté ñëpp, nguur gi dina obligé seetaat ni muy tànne candidat yi. Mais ba mu wootee dialogue national, ñu ni sañ nañoo dem. Ba ñu demee dialogue national, ba ñu bari ci opposition bi demee, am bopp ñenn ñu dem ci opposition bi, néewal doole Yewwi Askan Wi, ñu teg loxo Ousmane Sonko. Teg nañ loxo Ousmane Sonko. Li ci des nag mooy est-ce que ñoom ña demoon ca dialogue national ba dinañ nekk candidat? Parce que su demee deuxième tour ñàkk. Ca gagné premier tour boobu mi ngi commencé ci képp ku koy gàllankoor ñu génne la ci élection yi.
Mu mel ne da nga jàpp ne ñagas-ñagas yi am ci diggante Yewwi ak Taxawu Sénégal, nguur gi loxoom mi ngi ci.
Mais moo ko sumb. Ñëpp xam nañ ni politique ay pexe la. Soo mayee nit ki mu doxal ay pexeem ci yow, ëllëg mu jekku la def loolu li mu bëgg. Taxaw nee nañ am nañ candidat mooy Khalifa Sall. Nañu xool fan la ñuy mujj. Ndax le soir du 24, le jour du moins des élections, le 24 ou le 25, je ne sais même plus.
Le 25 février.
Le 25 février. Nañu xool ndax Khalifa dina bokk ci ñuy dem élection wala déet. Man jàpp naa ni suñu xoolee ba xam ni bokkam mën na leen a teree gagner au premier tour, moom du bokk ci élection yi.
Moom Khalifa Sall.
Waaw, man loolu lu ma leer la. Du moom rek, képp koo xam ne kii sa bokk dina tax ñoom du ñu gagner au premier tour, dinañ la xëcc seen biir nga wuy si leen ànd ak ñoom wala ñu génne la ci élection yi. Man loolu la.
Ñu ñëw ci mbirum Ousmane Sonko, ñu bëri gis nañ ni nga xam ne noonu la ko Déthié Fall doon taxawoo, mais jamono yi am na ñoo xam ne nee nañ ki nga xam ne moo di Déthié Fall dafa seetaan Ousmane Sonko.
Xam nga li may wax. Saa bu ñu dajee dama leen naan parti parti xeex ak moom. Coalition coalition yi xeex ak moom. Machine d'état. Machine d'état nga xam ne dafa nekk loo xam ne justice da ciy bokk, administration bokk ci. Sooy xeex ak ñoom, front ngay taxawal. Xam nga lan mooy front? Ñépp ñi nga xam ne bii du seen intérêt nguur gi nekk fi, ñooñu ñëpp dañuy ànd boole seeni pexe mu nekk benn. Loolu ñu ciy génne. Mais ku yaakaar ni xeex bi Benno Bokk Yaakaar ngay xeexal, xeexoog Benno Bokk Yaakaar. Ku yaakaar ni APR ngay xeexal, xeexoog APR. Machine d'état ngay xeexal. État bi ngay xeexal. Ndax xeex bi saa boo ko seetee, soo jeexee da nga ci gis loxo justice, wala loxo ministère de l'intérieur, wala force de sécurité et de défense.
Tout à fait.
Te ñooñu état la, du parti, du coalition. Kon sooy jàmmaarloo ak état, front ngay taxawal. Front. Te front nag képp ku ciy bokk di natt say intérêt, bokkoo ci. Da nga naan suñu intérêt ñun ñëpp mooy lii fi nekk jóge fi. Su fi jógee nag ñu seet kenn ku ci ne nan ngay def pour yow lii ñuy sumb pour seet kan mooy yor réew mi, yan pexe ngay def yow pour yor ko wala nga bokk ci ñu koy yor. Mais soo jiitalee loolu tàbbi ci biir front bi, front bi tas.
Ah voilà, mu nekkoon nag Ousmane Sylla, moom nag di enseignant, Moustapha Sylla plutôt, di enseignant de profession, waaye te nekkoon ko xam ne dañ ko ràññee woon lool ci Parti socialiste. Moom nag jamono yi nag mu daal di xam ne rek ne dafay daal di rek soutenir ki nga xamante ne ni moo di Déthié Fall, nekkoon nag ganu Nay Leer tey jii nag. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci safoo bi, di leen jox dig daje prochainement ci seen émission Nay Leer. Jërë ngeen jëf.